Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur, ñu ngi am mbégte ñëw dalalaat leen seen télévision majeure la RTS, fas yéene jox leen seen xibaar météo. Xibaar bi nag, li si gën a fës mooy tàngaay bi dina desandi si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi. Suñ demee tamit si wàllum asamaan bi, nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax te nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli si biir réew mi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, comme ni ma ko waxee si njëlbeen mi, am nañ niir yi nga xamante ni day jógee géej di wàlli ñëw si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi ak si bët gànnaar réew mi. Wante suñu demee si bët saalum réew mi, foofu naaj bi dina génn bu baax a baax. Loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi. Li gën a fës si naataal bi mooy que seddaay bi dina dellu si waat si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Suñu jëlee goxu Casamance bi, diggante Sikicoor dem ba Kolda, foofu température bi dina wàcc bu baax, ñu ngi fay xaarandi 18 degré. 20 degré ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk biir Kédougou. Suñu demee ba Kaffrine tamit, ñu ngi fay xaarandi 20 degré, 20 degré diggante Thiès, Saint-Louis dem ba Ndar. Kon foofu gox-gox yooyu nañ fa nemmeeku seddaay. Wante lu des si réew mi, nañ gis ni que température yi nañ dem ba ëpp 20 degré. Suñu demee diggante Dakar ba Mbour, foofu 21 degré. 23 degré mooy température bi nga xamante ni moo moom bu gën a mag bi nga xamante ni moom la ñuy natt si gox-goxaan diggante Kaolack dem ba Diourbel. Suba nag si ngoon si, nañ gis ni que asamaan bi dina commencé leer si bët saalum réew mi. Suñ diggante jëlee diggante Ziguinchor dem Kolda, yéeg ba gox goxaan yi nekk wetu Tambacounda ak Kaffrine, foofu naaj bi dina génn bu baax. Wante suñ jëlee gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi dem ba si bët gànnaar réew mi, foofu nañ gis ni que niir yi dinañ fa desandi bu baax. Kon niir yi nga xamante ni dañu jóge géej di wàlliyaan si biir réew mi. Wàllum température bi, suñ ko méngalee ak lu ñu nattoon démb, nañ gis ne que température xaw nañ wàcc, wante tàngaay bi des na, dina des toujours si biir réew mi. Suñ jëlee diggante Ziguinchor, Kolda, yéeg si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda, Kaffrine, diggante Kolda, diggante Linguère ak Louga, foofu nañ gis ne que température yi nañ yéeg ba 30 degré ak 7. Suñu xoolee nag si wetu tefes bi, si gox goxaan nekk si wetu tefes bi, foofu am nañ toujours ngelaw géej. Ngelaw géej bi nag dina contribuer wàññi tàngaay bi, dina andi péexum géej bi. Suñu xoolee Dakar, nañ gis ni que température bi wàcc na bu baax, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Suñu demee ba Ndar nag, Ndar moom dinañ fa nemmeeku 30 degré. Kon mbokk yi, si tënk, nañ gis ni que tàngaay bi dina desandi si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si digg réew mi. Suñu demee tamit si bët saalum réew mi, foofu tamit foofu la ñuy natt température yi gën a mag. Su côté tefes bi nag, diggante Dakar dem ba Saint-Louis, foofu nañ gis ne que péexum géej bi dina wàññi tàngaay bi. Dakar nag foofu la ñuy gën a nemmeeku wàññeeku bi, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Su guddi si tamit seddaay bi dina dellu si waat, surtout diggante Ziguinchor dem ba Kolda, foofu température bi dina dem ba egg 10 degré ak 8. Kédougou tamit ñu ngi fay nemmeeku seddaay tuuti ak température bi nga xamante ni 20 degré. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.